Toogee le ministre tutelle toogee ma sargal ko. Keneen ci topp ci muy Lamine Mamadou Lamine Gueye, nga xam ne ñëpp xam nañ ma ak moom. Guddi su ma xiifut ca kër gee bu paasee sama nijaay yi moo ma fay fekk 5000 yi 10,000 yi barke Seydina Muhammad du ma waxal kenn ku ma def. Kon bu nu toogee fii ci boppam dama koy sant ministre, parce que ministre xëy na di man mi ngi may jàppale, waaye ñii ñoo tax ma mën ci jigéen ñii toog ma mën ko tamit. Seen loxo dafa dugg lool ci sama jigéen ñii, seen loxo dafa dugg lool ci xale yu góor yi. Kon dinaa leen sant, dinaa gërëm, sargal leen. Ñuy woo Birane Wàcc.
Waaw waaw. Baara bay ku ne dégg na biram ngoone waaw waaw ku ne dey ku ne dégg na biram ngoone jama fay.
Lamine Gueye, foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu, yal na la yàlla may ndomba tànk bu kawe sa njot. Yow amagoo ndomba tànk, weer dong ngay fayku. Ñoom xadikaa nga nee ca kaw, ñoom mbayenkaa nga nee ca kaw, nga may jàppale yow ak Bada. Mais da di nag fii su ma nekkoon di def ay tableau kon fi la ñuy yendu. Badara Lo, sant naa la, gërëm naa la. Foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu. Yow it tey jii li ma togg añ yaa ma ko jox, kon dinaa ko wax fii ci kanamu ministre. Kon sant naa la yow it, gërëm naa la.
Salaamaaleykum, damay nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen baal àq, di leen balu àq, di am kontaante ak mbégte nag bu baax a baax a baax. Am nañ kontaante am mbégte. Tubaar fakàlla macha allah. Ndey Jóob Kamara, boo tëddee nelawal sa ginnaaw bëndëng. Damaa wax ne nun muy Ndey Jóob Kamara muy Adja Ndey bi tey mii taxaw di wax ak yéen, tiitu nu, jàq ñu, ragalu nu ndax yéen, ndax danoo ànd ak ci gor, gor ak gor rek ñoo mën a ànd. Tubaar fakàlla macha allah, yal na nu yàlla la fal cet. Kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen. Muy nag waa Njuufeen ga ma jóge, muy sama mbooloo mee ma àndal. Waaw, tekki nag waa Mirina Fall, Ndey Kase ak Oumy Jeey ak ñi nu àndal, tekki waa Xojal, tekki waa Nguy, muy xoyaan soirée ak astu. Kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, ndax nag manoon ngeen na Ndey Jóob Kamara mi amul ndombo tànk, jigéen la, dooleem néew na, waaye yéen dërëm bu leen Ndey Jóob Kamara doy jox doy na leen. Lu Ndey Jóob Kamara àndeeg yéen rek doy na leen. Bëgg ngeen Ndey Jóob, ciment ngeen benn yoon ngeen di tooy. Tubaar fakàlla macha allah, yal na leen yàlla la fa cet. Te lu ngeen bëgg ci Ndey Jóob Kamara nag, yal na ko ko yàlla defal ba mu am ko. Lu mu leen di defal benn, mu defal leen fukk, ndax ay gor ngeen te gor gor rek la maa àndal. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ndax nag gis ngeen lu ne nag, ku ne wakk na leen, ku ne ñelaju na leen, faalewu leen kenn. Ndey Jóob Kamara, Ndey bi tey rek yàlla nag def maasàllaa lu baax, ku koy def lu baax rek la la yàlla fay. Yàlla fayanu nag sunu doom, sunu càmmeñ, sunu xarit, sunu am di jàmm, muy ministère Dame Diop mii toog ci sunu ginnaaw. Danoo wax ne nun dootuñu jëggaani leen. Wax naa ko barki démb bi waa Tëng di sargal Pa Modou Fall, nee naa leen nun dootuñu jëggaani fenn, dootuñu wëri fenn, ndax am nañ Dame Diop, am nañ Pa Modou Fall, am nañ Ndey Diop Camara muy jigéen ju man góor.
Discipliné ak élégant.
Diop waxee mënuñu koo bin bin, il faut rek danañ ko tekk tekkal, ndax bis bi lañ doon xaar te yegg si na, kon dañ ciy wax suñ soxla. Ñu walbatiku waat nag, kër bu neexee jigéen a ko neexal, muy madame Diop mee di Ndeye Fall. Kontaan nañ ci moom ñun jigéen ñi, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax Ndeye Fall seetaanu nu benn yoon loo xam ne li jigéen dana ko jariñoo rek wala jigéen jëfandikoo ko. Ndeye Fall a ngi laxasaayu newut su ma doon góor ñi, seetaanu nu ànd ak nun jigéen ñi, ànd ak Awa Sall mais dinu jàppale nag bu baax. Li may wax Adja Jey na ba Njaay mi xam na ci dara. Waaw, Ndeye Fall mi ngi nuy jàppale, ñu bëgg nag borom këram xam ne Ndeye Fall seetaanu ko. Nii la ku bëgg jëkkëram di def, ku bëgg jëkkëram du roxu jëkkëram di ko doxe suuf, ah di doxe suuf jëkkëram, di bëgg a rucci ndombo tànk jëkkëram takkal ko boppam. Yow yaa bëgg sa jëkkër, macha Allah. Waaw, kon yal na la Yàlla jàppale yaag sa borom kër. Di kontaan nag, di sant, di bég. Alaaji Baara kontaan nan, liñ bëgg a wax lépp xajut ci wax ji. Maa ngi sant nag di gërëm, ndax sama rakk ju góor jee dafa jóge ba Touba, dégg mitin bi Ndey Jóob wax ko ko, mu ne nu ma mën di def dama cay teewe, ndax nu ma Ndey Jóob jàppe. Ndey Jóob passé Màkka yeeg man, bourse familiale yeeg man, lu jigéen di jariñoo rek Ndey Jóob bu ko amee du ko yéene boppam, man la ko yéene. Tubaar fakàlla masàllaa Kamara yële ndombo tànk danga ko takk jër ta yàkkamti. Gis nga seentu Yàlla jër ta xëccoo, da nga am ndombo tànk ndax yaa ngi takk sa ndigg di liggéey, newoo kenn Yàlla ak yow. Ku la bëgg na bëgg Yàlla moom ki la bind ci baax, waaye ku la bañ na bañ Yàlla moom ki la bind ci baax. Masàllaa Ndey Jóob ca kaw ca kanam, yaa Daam Jóob nag ba fu mu yem neex.
Merci Ndeye bi tey.
Bu baax Ndeye Diop Camara nag mu tëggee meeting bu mag organisé ko tey, dara jaale ko ki nga xam ne nii tey mooy ministre Dame Diop. Dafa ne woon Ndeye Diop def na li ko war, waaye tubarkalla macha Allah, bu gerso Seer Diop jug, mu gerso Omar Samb jug, mu gerso ki nga xam ne mooy Assane Sylla jug, bi naan waaj mu Serigne Saliou jug, Ndam Fall jug. Dama wax ne tubarkalla macha Allah, ñii kuru gunge nga ñëbaan. Ndeye Diop Camara ngi noonu, doomi Ndeye Lamine Gueye ngi noonu, waaye Ndeye Matan waar kenn du yow. Maa la ko wax, tàccu leen Ndeye Diop Camara. Ay waay tey ngeen dee, Ndeye Diop a ngi ñëw. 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 Ah waay tey aw Ndeye Diop Camara ngi noonu. Seene sa baay Jaara ndaway sa yaay, maa la ko wax. Ah waay Grand Omar Sall ngi noonu, Alaaji Badara Sall. Ah waay Ndeye Diop a ngi noonu. Waaw, kon nag Ndeye Diop Camara ngi noonu, bi daan waaj mu sëñ Saliou Lamine Gueye.
Waaw waaw.
Desu ko rek boo ko rekee dégg jaam la, boo ko rekul dégg jaam la, suñal desu ko rek.
Bisimilahi rahmaani rahim. Barki Serigne Fallou, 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 barki Serigne Fallou. Ginnaaw bi ma santee Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sang-sang yi, di ñaanal sama waajur ya, yàlla nañ xippee àjjana ja gën a kawe ak kun fa fekk ku leen fa fekk. Maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Amdi Moodu Mbend, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Jili Kiné, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Omar Tandia, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp. Waaye bala maa tàmbali waxtaan bi, damay nuyoo di sant tonton Badara Sall. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ziar. Macha Allah, xam nga ne yaa jur Batoor Sall, nga bëgg Batoor Sall sa doom ba bëgg ma, lu ma nekk yaa nga ca. Tonton Badara Sall, yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu Alaaji bi tey mi jóge Touba ñëw fi, waaye tamit di sargal ki nga xam ne jigéen ju mën góor la, ki nga xam ne bam ñëwee la jigéen ñi seen rangoñ fer, ki nga xam ne moo ñu jàppale ci formation yi, ki nga xam ne moo ñu jàppale ci financement. Teew mi teew laa koy tuddee, teew mi teew laa koy tuddee. Muy kan? Muy soxnaas madame la ministre di Ajaratu Ndey Fall mee toog.
Sant naa la bu baax, gërëm na oma sa fay, Yàlla moo am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay. Waaye di nuyu tonton Alioune Tall mbee toog, nga xam ne daf maa gis rek doon goro Kumba Wàcc, doon moodu moodu ñëw rek bëgg ma, njabootam gépp la ne tey jii doo leen añ, soxnaam yaa ngi nii ñëw fi njëkk ne leen tey jii sax doo leen añ, yéen ñëpp kër Ndeye Diop Camara, Yàlla na sa jàmm yàgg ci bàkk Seexul Xaddim. Di nuyu sama yaay ji ci kaw, di yaay Badara Lo, ñuy koy wax ajaratu Sagar Diop. Yaa Sagar, nuyu naa la, yaag délégation bi nga àndal. Di nuyu Mamadou Lamine Gueye ak délégation bi mu àndal. Waaye di nuyu madame Badiane, di nuyu tamit sama doom Ndioufa Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Waaye damay jël nuyoo bi tamit teg ko ci sama loxo yi maam, sama xarit, tey amoon na fi place waaye ni temps bi jomel, muy ajaratu Awa Sall. Maam nuyu naa la. Waaye di nuyu waa CRAI, di ko teg ci loxoy Fat Diagne. Di nuyu sama yaay, moom it ñu koy wax gaynde goo xam ne macha Allah lépp lu mu am bu tabaxut ginnaaw Yàlla lu muy joxe la ci askan wi, muy ajaratu Jaynaba Njaay. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Waaye tamit di nuyu sama mag, sama xarit nga xam ne ñoo bokk baay, muy ajaratu Mbenda Gueye. Mbenda nuyu naa la. Waaye su ma nuyoo ba pare damay nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñoo ma jàppale, na tey bu fi ñëpp nekkoon te sama doom bàjjen yee nga xam ne ñoom rek laa fi dese ci àdduna, buñ fi nekkul woon du safe, ndaxte dañ ne nag mbokk mooy alalu Yàlla. Dindi nuyu naa leen, ñaxale nuyu naa leen, di nuyu sama mag Jaara Kamara, nuyu naa leen yéen ñëpp, ziar naa leen. Waaye tamit di nuyu sama yumpaañ, comme ni ma ko waxee sànq, duma tàyyi di ko wax parce que dama ne bu ma amul guwaat tamit ñoom ñooñu lot. Ma jël nuyoo bi nag di la ko yóbbante yow Ndey Maale. Sant naa sama yumpaañ ndax tey jii lii mu may defal guddi ak bëccëg, amuñu ndey amuñu baay, mu nuy jàppale guddi ak bëccëg, bëgg ñu, di nu teete, di nu dimbale, takkal ñuy or, di nu takkal lu nekk. Kon boo ko waxul fii du nu gor. Ndey Maale, santal ma sama yumpaañ, man du ma sant sama nijaay, sama yumpaañ laay sant. Nuyul ma ko, santal ma ko, ku ko xaar Yàlla na xàddi ci bàkke Seydina Mohamed. Waaye damay nuyu la DG Saya Diop ak délégation bi mu àndal. Di nuyu sama rakk tamit nga xam ne mi ngi ci kaw tribune bi, muy Assane Sylla, nga xam ne moo Alaaji Ndaw ñoo doon ànd. Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, yaa délégation bi ngeen àndal, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaye su ma nuyoo ñooñu ba pare damay nuyu sama nijaay Amar Samb ak sëñ bi fi nekk si ginnaaw. Su ma limee nag damay juum. Waaye tamit damay nuyu sama càmmiñ lee toog taxaw, muy bàyyi ji liggéey. Ñi ci des nag nan ma jéggal. Ajaratu Penda Cissé nuyu naa la, maa ngi jéggalu nag. Taan Maguette Mbuum nuyu naa la, waa Nguy nuyu naa leen, waa Xojul nuyu naa leen, waa Ndey Kase nuyu naa leen, waa Mérina Fall nuyu naa leen, waa Njuufeen nuyu naa leen, waa Daaray Lamp nuyu naa leen, waa kàddu gi nuyu naa leen. Ngeen jéggal ma nag parce que tey jii tëgg mi neex na lool, mobilisation bi neex na lool, macha Allah. Waa Croix-Rouge maa ngi leen di nuyu. Tey duma tudd Croix-Rouge sax, damay tudd sama jigéen ñi bala ñu maa yóbbu foofa. Maa ngi leen di nuyu yéen, nuyu naa leen bu baax. Présidente Rabi nuyu naa la, Tata Yaajee nuyu naa leen, nuyu naa leen yéen majorité, Tata Absa nuyu naa leen. Tey dafa doon bis boo xam ne nii ñu ne tekk laay wax ci nga xam ne programme bii nga xam ne ci lañ jëm, muy élection yii nga xam ne dafa sensible, élection yoo xam ne yu doy waar la, élection yoo xam ne ku juum daanu. Ma bëgg seen xel mi, mbumbaay mi neex na lool. Président Macky Sall, defe naa ne man yàgg naa politique depuis 1984, quatrième primaire laa tàmbalee politique, di ko ànd ak sam papa Seyni Camara ak Alaaji Njool Jaane ak Alaaji Sangoli Ngom. C'est la première fois ba may politique ba léegi li fi président Macky Sall def am fi. Président Macky Sall def na fi CMU, président Macky Sall def na fi bourse familiale yi. Yéen ñëpp tey jii Bambey ngeen jóge di fay ko 10,000.
Président Macky Sall tali yi moo ko fi def. Président Macky Sall feera bii ñuy bale moo ko joxe. Président Macky Sall marché bee tey jii may dégg ñu koy wax, président Macky Sall bu doon woon moom du taxaw. Keroog bi ñu koy inauguré, defe naa monsieur le ministre muy moo ànd ak Birima Mangara ak ministre du commerce daal di ñëw teg pose première pierre bi. Kon su nee tey marché bi ñeneen ñoo ko defa di leen kii parce que danoo xamut. Président Macky Sall wàccoon na ak ñun. Président Macky Sall li mu fi def ci ay direction grâce au ministre Dame Diop mosu fee am. Dame Diop yaatal ginnaawam ba ñépp di ko wax. Dame Diop ñaata directeur la nommé? Dame Diop ñaata PCA la nommé? Dame Diop ñaata emploi la def fii ci Diourbel, waxantuma la Sénégal. Ànd ci ak yar, ànd ci ak teggin, ànd ci ak gor. Dame buy def loxo bii, càmmoñ bi du ko liggéey, du ko yëg. Dame yaay gor, Dame yaa yaru, Dame yaa baax. Dame su la doomu aadama yi fay Yàlla fay la bàkk Seydina Mohamed. Dame képp koo xam ne taxaw na dimbale ko te Yàlla tax te doo ko wax. Léeg-léeg man mii di wax, léeg-léeg sama xarit ñëw Xalil, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ñuy wax ci benn nit boo xam ne da nga koy defal. Am na ñoo xam ne posé nañ fi ay candidat, Dame yaa leen jàppale, xam naa ci dara. Suñu bëggee wax nag ñun dañoo pànk, nga daan ne déedéet bu leen wax, daal di tëj sunu gémmiñ. Kon Dame bu la président Macky Sall tànnee fii ci commune bi, tànn sama rak Moustapha Guèye ci département bi, nga jël la DG Sayer Diop def ko sa directeur de campagne, wàcc nga. Dame ci yoon sax waroo woon a nekk fii di wëndeelu di campagne. Nga ànd ak sa rak, ñu ngi koy sant bu baax, Pa Modou Fall ba yee moo ñu ko jox. Birane maa ngi lay yóbbante ci Pa Modou Fall, sant naa ko, gërëm naa ko, bàkk Seydina Mohamed, sant naa ko, gërëm naa ko. Daam nga jël ay direction yu bëri def ko. Mbale mi ñu ngi ci lu ñuy wax nit ñi da ngeen di bale parce que xaalis bi xaalisu état la, xaalis bi xaalis boo xam ne dañ koy bazarder. Déedéet, su doon loolu daam mën na jël Ndeye Diop Camara jox ko 1 million wala mu jox ko 2 millions, jox Ndeye Matel, jox keneen ak keneen, ne leen séddale leen seeni nit. Wala ni Pape Modou Fall di def du ko def, waaye dafa jël xamul ku bokk PDS, xamul ku bokk APR, xamul ku bokk feneen, dafa jël ñëpp jàppale leen. À partir de tey Ndeye Kassé yaa ndey bi tey yéen les quatre grands quartiers ñi nga xam ne samay nit lan, kenn ku nekk feuille bi anamu nda ngeen ko jël ngeen def porte à porte. Ay jigéen ngeen waaye jigéen ñu mën goo ngeen, ngeen dugg ci kër gi sensibiliser sunu yaay yi, sensibiliser sunu papa yi, sensibiliser ñi nga xam ne ñoo inconscient, ñuy dox ci seen maayin di wax loo xam ne tegewul fenn. Ngeen ne leen lépp lu fi am ci boppam président Macky Sall moo ko fi def, lépp lu fi am Dame Diop moo ko fi def, lépp fi am Pa Modou Fall moo ko fi def. Cay boo leen xoolee ba président Macky Sall rëccu ñu, cay boo leen xoolee ba Dame Diop rëccu ñu, cay boo leen xoolee ba Pape Modou Fall rëccu ñu, di ngeen ko wéete te bu boobaa yuuxu dina jib fuñ ko foogewut. Di ngeen dem di ko dab fee, c'était trop tard. Li ma bëgg nag nin ko doon defee Kër Seex, bu leen xeeb kenn, jël leen pisimi yi dem ci nit ñi, wax ak nit ñi. Au soir du 3 23 janvier 14 heures laa wax, waxuma sax ci boppam, 14 heures laa leen wax nan ne vive Dame Diop dans la commune de Diourbel, nan ne vive Moustapha Gueye dans le département de Diourbel. Loolu laa bëgg te wóolu naa leen ci ñu àndandoo bokk ndey bokk baay jàppale président Macky Sall, parce que président Macky Sall wàccoo ñun. Jërëjëf Alaaji Baara, sant naa leen, gërëm naa leen.
Merci.
Asalaamaaleykum mbokku Diourbel, maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di ñaanal suñu Serigne yu baax yi, Serigne Mountakha Bachir, Serigne Amdi Modou Mbend, Ñu yàgg fi te wér ak mbooleem kilifa yi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Monsieur le directeur de campagne Saër Diop, jërëjëf, ndax yaa waroon jël kàddu, nga wax ma ma jël kàddu ci sa tur ak turu délégation bi ñu àndal yépp. Ndax ni ko Alaaji Baara waxee, fu ñu dem bi campagne bi tàmbale ba léegi, yaay wax ci turu délégation bi. Ma lay sant di la gërëm fii ci samay biiri mbokk, ndax wax dëgg Yàlla, biñ la wóoloo tànn la def le directeur de campagne, Diourbel yépp kontaan ci, sant ci, félicité ma ndax sa taxawaay. Mais man tamit ma gis sa taxawaay depuis boobu. Wax naa ko keroog, saa su ne yow yaa may soññ, bu ñu xëyee suba yaa may jël si ne ma tardé nañ, te balaa ñuy tëdd xaaju guddi jot. Te fu ñu dem nga wax fa li nga war a wax, def fa li nga war a def ci turu, ci sama tur, mais aussi ci turu toute la coalition Benno Bokk Yaakaar. Soo ñëwee fii ci samay biiri mbokk ci kër Cheikh Ibra Fall fi ma dëkk, dinaa la ko biral, sant la, gërëm la. Waaye nag may wax rek ne coono du réer, te gis naa sa coono, coalition bi gis nañ sa coono, président Macky Sall suñu kilifa gis na sa coono, te coono du réer. Kon boog jërëjëf DG Saër Diop. Soxna Ndeye, maa ngi lay nuyu di la sant, yow ak sa mouvement bi Bawol Naataange. Lii nga def kenn du wax guléet, def nga ko, defaat nga ko, defati nga ko tey. Saa yu coalition bi soxla, président Macky Sall soxla, ma soxla, taxaw nga ci suñu wet, def ko ni ko war a defee ak engagement ak motivation, c'est dara du ko fekkee. Moo tax sa mobilisation bii nga def tey bettuma, della wax nga dinaa wax ne delloo nga buum ca boy boy ga. Jërëjëf Ajaratu Ndey, maa ngi lay sant di la gërëm ci sama tur, ci turu coalition Benno Bokk Yaakaar yépp, ci turu président Macky Sall, yow ak sa waa mouvement bi Bawol Natangué, ma mën ci lim sa doomu ndey soxna Ndey Bité yi bi fi jël kàddu léegi. Jërëjëf soxna Ndey ci organisation bi, ci mobilisation bi, mais jërëjëf ci discours bi. Discours bi nga def dafa tënk lépp, mënoon nañ ci yam. Wax nga ko, président Macky Sall moo taxawu Diourbel, président Macky Sall moo taxawu Sénégal, parce que dafa wër réew mi, wëraat ko ñaari yoon balaa ñu ko jox réew mi. Mu xam li ñu soxla, mu taxaw ci, bay ci waaram. Lim nga fi léegi loo xam ne duma ci dellu. Bourse de sécurité familiale yaa ko lim, couverture maladie universelle yaa ko wax, tali yi yaa ko wax, lamp yi yaa ko wax, tata yi yaa ko wax, lépp loo joxañ fii ci dëkk bi, feera bi, ordure yi nga xam ne ñu ngi koy nettoyé, lépp président Macky Sall. Kon boog wax ji mooy fii ñu jëm, dañuy jël ngañaay li delloo njukkal président Macky Sall. Ñu bu fas yéene nag mu dolliwaat loxoom ci li mu def fii ci Diourbel, parce que Diourbel manqué de tout. Yaa ko wax Ajaratu Ndeye Diop, bi nga tàmbalee politique ba léegi, président yi fi jaar yëpp kenn mësul def li fi Macky Sall def, xalabuñ kenn, waaye loolu nag mooy dëgg. Parce que tey li fi def ci ay réalisation wax naa ko, mais Diourbel masuñu am autant de fils responsabilisés au haut niveau. Directeur, moi-même d'abord ministre, directeur généraux, directeur, chef de service, président de conseil d'administration, masul am Diourbel bi nekkee ba léegi. Loolu nag président Macky Sall moo ko def. Nga fàttali ko fii ci jataay bi, ñooñu mu jox ndomba tànk ñëpp, ku ci ne ci fa nga nekk nga delloo ko askan bi. Tey bari na ñoo xam ne ñu ngi am liggéey grâce à DG Saër Diop, grâce au ministre Dame Diop, grâce au DG Moustapha Gueye, grâce à directeur Pape Modou Fall, grâce, grâce, grâce encore, mun naa ko wax. Mais ñun ñooñu ñëpp suñu mënee dara, président Macky Sall moo ñu dooleel. Mais gàccam ni alaama responsable yooyu nga xam ni ñoom ñëpp delloo nañ ko askan bi. Daanu nag moo dajul suuf, mais Saër daf koy wax souvent, am na xale yu dugg am liggéey, mais ñooñu dañoo war a jàll, ñeneen dugg, ñeneen mën a am liggéey. Waaye loolu nag day jaar ci élection yi ñu jëm le 23 janvier 2022. Suñu xel daloon na ci, waaye suñu xel gën na ci dal, parce que bu ñu gisee engouement bi nga xam ni moom la population Diourbel di ñu wan, Taxaw ci suñu wet. Bu ñu gisee mobilisation bu mucc ay bi ñii toog fi ci ngoon ba léegi, woor na leen ñii xëy suba dem voté ci Benno Bokk Yaakaar moo gën a yomb toog fii 14 heures ba léegi. Kon boog félicitation Adja Ndeye Diop, maa ngi lay sant bu baax, di la remercier encore, di la féliciter ci sa taxawaay ci Diourbel, ci askanu Diourbel, parce que askanu Diourbel ñoo la ameel njukkal, mais aussi ci sama wet personnellement ci wàllu politique bi. Kon boog li des rek mooy ñun ñëpp ñu farlu fi ñu mel toll nii le 23 janvier incha allah balaa 14 heures, comme ni ko Adja Ndeye Diop waxee, ñun ñëpp ñu jël suñu carte dem votel coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñaari vote la, benn conseil municipal pour seen xarit Dame Diop, mais benn pour conseil départemental pour suma rakk Moustapha Gueye. Kon boog ñu xam ko ne xàmmee nañ bulletin bi, wane nañ ko, wax nañ leen nan la ñuy def ba nga xam ni li nga xam ne nii sombi nañ ko ci dëkk, tàmbali nañ ko ci dëkk bi, dinañ ko mën a yeggale. Kon boog maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm kilifa yi toog ci tribune bi yëpp. Souleymane Anba, merci beaucoup. Léegi laa ko wax mu ne day ñëw ànd ak ñun ci lii. Omar Samb, merci beaucoup. Sëñ Cheikh, maa ngi lay sant. Jeune frère Assane Sylla, maa ngi leen di sant. Ñi toog ci tribune bi yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Damay bañ a lim, du ma matal, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Adja Ndeye Diop, jërëjëf, félicitations et incha allah le 23 juin, 23 janvier, suñu borom dinañu may ndam, ñu àndaat ko jubilé, màggal suñu victoire, mais jublu aussi ci liggéey, ci jublu aussi ci liggéey bi. Kon boog madame Diop, jërëjëf, oto yi nee nañ ma sant la. Merci beaucoup yow tamit ci sa taxawaay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi sant ñëpp, di gërëm.